أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Mbokki jullit yi, mbokki groupe bii di wa qul jaa alxaqu wa zahaqa albatilu inna albatila kaana zahuqa, ñu ngi leen di dellu di leen nuyu rek. Barakallahu, di ñëwaat ak yéen seen émission bi ngeen di am wala dars ci siiratu ulamai salihin. Tabarakallahu, te munassiq bi di al akh Jibril, ñu koy jox nuyoo bi rek mu joxal ñu ko waa groupe bi ñëpp, incha Allah. Su ko defee ñu daal di mbartalu rek dugg ci alchaxsiya bi ñu indi tey. Huwa alxafiz Ibnu Ma'in Abu Zakariya Yaxya bnu Ma'in bnu Awn bnu Ziyad bnu Bastam bnu Abdirahman Almurri Albaghdadi alxafiz almashhur. Kon tey ñu ngi jël benn personnalité, benn borom xam-xam min ulama il umma al islamiya, ek borom xam-xam boo xam ni bokk na ci xam-xami xeet wii di xeetu jullit yi, ku ñuy tiitaroo ci moom, rawatina ci fànn gi nga xam ne mooy xadiis, di waxi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom nag Abu Zakariya Yaxya bna Ma'in bi fatxil mima, mi ngi juddu 258. Ñu ko daan dàkkantele kon nin ko xewoon ci kunya, wa kunyatun ma bihi abun aw um wa laqabun ma yumdaxu tawran aw yuzam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Mbokki jullit yi, mbokk yi di groupe bi wa qul jaa alxaq wa zahaqa albatilu inna albatila kaana zahuqa, ngi ñëwaat ak yéen seen dars bi ngeen di am, ñu koy ànd ak yéen seen programme bi di siiratu ulamai salihin maa al akh al munassiq Ustaaz Jibril, te xam ne mooy coordinateur bi nga xam ne mooy yor programme bi di Ustaaz Jibril. Ñu ngi jëkk suñu nuyoo ci loxoom rek mu joxoon ñu ko waa groupe bi ñëpp. Ñu daal li barastiku rek dugg ci leçon bi, ci saxsiya bi ñu indi tey. Personnalité bi ñuy àndal tey nag mooy Yaxya bnu Ma'in, alxafiz Yaxya bnu Ma'in. Yaxya bnu Ma'in mi ngi judd woon 258. Ñu ko daan dàkkantele Abu Zakariya Yaxya bnu Ma'in ibn Awn ibn Ziyad ibn Bastam ibn Abdirahman Almurri Albaghdadi alxafiz almashhur. Kaana imaman aaliman xaafizan mutqina. Abu Zakariya lañ ko doon dàkkantele di Yaxya ibnu Ma'in, ñu gën koo xamee ci Ibnu Ma'in, di doomi Ma'in. Waaye nekkoon na imaam. Imaam nag buñ ko waxee ci fànn gi du ahlil xadis, nammu ñu ca imaamu jàkka ja, waaye ñu ngi ci nammu njiit la ci fànn gi di xadis, am na ci martabatul imamiya. Waaye nekkoon na aalim, di borom xam-xam. Fa kafaahu ilman an yaarifa ilma alxadis, ndax doy na ko sëkk rek ni mu xame woon ci xam-xamu xadis ñu tudde ko aalim. Waaye àggoon na ci darajatu xaafiz, muy ay maratib ci fànn gii di xadis, mokkal nombari xadis ñu tudde la xaafiz. Waaye yemu ci, waaye mutqinan, àggoon na ci darajatul itqaan, dem ba maîtriser, dem ba jekku li nga xam ne mooy fànn gi lool. Moom nag mi ngi juddoo ci benn village bi ñuy tuddee al Anbar. Nu ngi ko daan tuddee village boobu côté Anbar boog, ndax wal Anbar tusamma Naqyaay.
Village bi mu ngi tuddoon Naqyaay. Boo demee ki nga xam ni Alxatib al Baghdadi mu ngi wax ni waa jooju ñuy wax Firawna ci village bii la juddoo, maanaam village bii di Naqyaay ca naxwal Anbar, foofu la cosaanoo moom ngor sos di Firawna. Waaye tamit suñu waa ji jàmbaari islam ji di Ibnu Ma'in moom it mi ngi cosaanoo ci dëkk boobule. Waaye ki nga xam ne mooy papaam, kaana abuhu katiban li Abdillahi ibnu Malik. Way juróom wu góor dafa nekkoon katib ci ku ñuy wax Abdullahi ibnu Malik. Katib nag bari na lu muy dox. Bu fekkente ni ci buur yi am na ku ñuy tuddee katib, bu fekkente ni ci état yi am na luy tuddee katib bu dawla, bu fekkente ni ci borom xam-xam yi tamit am na ku ñuy tuddee katib, ñenn ñi di ko tuddee ar raawi. Raawi dina am ci shi'ru, dina am ci xadis. Raawiya ci shi'r wala raawi ci xadis. Wax na ni dafa génnoon dem ci xaraaju riy yi. Xaraaj buñ ko waxee rek mooy li nga xam ni moom la ñuy jële ci ñi nga xam ne dun ay jullit te islam dugg fa, waaye ñu dugg fa sulh, bokkut ak lu ñu tuddee dariba, doonte jigéen nañu lool, ak jibaaya ak yooyu yëpp ay xeet lañu, waaye yoolu majaalu fiq la, duñ ci taxaw. Mu génn dem foofa daal di fay génn adduna. Moom am nañu wax loolu, moom way juróom wu góor. Waaye nag bàyyi woon na ci ginnaawam xaalis. Way juróom ci jamono yooyu bokkoon na ci ñi koomle woon. Wax nañu bàyyi woon na junni junni dirham, wax dëgg 1 milliard rek masalan ci suñu jamono tey. Junni junni dirham la ko bàyyiloon moom doomam ji di Yaxya, ak 50,000 dirham. Waaw, mille mille dirham ak 50,000 dirham. Kon tabarakallahu bàyyiloon na ko. Waaye fa anfaqa jamia almaali ala alxadiisi hatta lam yabqa lahu na'lun yalbasu. Gis nga, waaye Yaxya dafa jël xaalis boobu yépp mu dépensé ko ci sàkkum xam-xamu xadis, ba wax na ni sax amatul woon ay dàll yu mu sol. Laaj nañ ko moom Yaxya ibnu Ma'in, kam katabta min alxadis, ñaata xadis nga bind? Fa qaala katabtu bi yadi hadihi 600,000 xadis. Allahu akbar. Mu ni bind naa ci sama loxo bii, mbindum loxo toxal 600,000 xadis. Mooy yeeju tudde ko xaafis. 600,000 xadis toxal naa ko ci sama loxo, bind ko, di ko bind ko jële ci borom xam-xam. Ki nga xam ne mooy ki solo xabaar bii li ma wax nii mooy Ahmad ibnu Uqba. Nee na man jortu naa ni sax anna almuhaddithina qad katabu lahu bi aydihim 600,000 wa 600,000. Nee na de jortu naa ni sax ñi nga xam ne ay boroomi xam-xami xadis lañu, bind nañu jële ci moom, kataba lahu lu mat 600,000 xadis ak 600,000 xadis. Loolu mu baalaxa la ci wax. Bàyyi na ay téere yu baree baree bari, waaye moom lañ daan tuddee saaxibul jarxi wa taadil. Bu ne saaxibul jarxi wa taadil, nga xam ne ak fànn la ci xam-xamu xadis, al ilmu mustalax, ilmu mustalax al xadis. Buñ ko ci waxee rek xel yépp dafay dem ci Yaxya ibnu Ma'in, ndax dafa nekkoon raidu madrasati ilmul jarx wa taadil, njiit la ci woon. Yàlla mayoon ko ci ku mu masa jarx kooku moom nit ñi pare nañ ci yow, ku mu masa taadil kooku siqa ngay doon, nit ñi dañ lay téye, ndax Yàlla daf ko ci mayoon mu amoon ci baax bu soree soree sore. Ba tax na sax benn turfa lu reeru loon xam ne xewoon na ci moom, benn boroom xam-xam bu siiwoon ci li nga xam ne mooy Égypte ci mbirum xadis, moom fu mu mas a dégg nit ku yëngu ci wàllu xam-xamu xadis dina fa dem. Waaye comme Yaxya dafa siiwoon ci mbiru xam-xamu xadis, ak mbiru mën a jarx ak mën a taadil. Boroom xam-xam bi bi mu gisee Yaxya Ibnu Ma'in, fekk mi ngi yoroon benn livre di ko liir, dafa tiit ba téere bi daanu, ndax bàyyi xel gi nga xam ne moom la ko boroom xam-xam yi doon bàyyi xel, tubarkalla, ndax li ko ci Yàlla mayoon ci wàllu fànnu xam-xamu xadis. Liy tegtale jekku gi mu jekku woon xam-xamu xadis mooy kibaaru aimma dañoo solo ci moom, ñi nga xam ne ay kàngam lañu di njiit ci mbiru xam-xamu xadis ak ci xadis. Xadis nag buñ ko waxee ay pàcc yu bari la, moo xam da nga mokkal lu bari, mokkal jëmmi xadis rek mokkal, kooku ci la bokk. Waaye am na koo nga xam ne day mokkal sanad diw diw diw, kooku benn pàcc la ci. Ko nga xam ne lim yittewoo mooy day xam ñi nga xam ne siqalan ak ñu dul siqa. Am na koo nga xam ne day xam ne xadis bi diw moo ko soloo, diw solo na ko jële ci diw, solowaat ko jële ci diw, solo xadis bu ne mën na la wax ni ñii ñoo ko solo ak ñii ñoo ko solo. Loolu benn fànn la ci. Am na ñoo xam ne rijaal yi dañuy yittewoo. Am na koo xam ne lafzu yi, lafzu bi diw moo ko solo, lafzu bi diw moo ko solo. Yooyu yëpp ay xeet la ci xam-xamu xadis bi, waaye moom yëpp daf ko ndar keppoon. Firnde bi mooy Abu Abdullahi Muhammad Ibnu Ismail al Bukhari solo na jële ci moom, maanaam jàngal na ko, taalibeem la, taalibeem la. Waaye ki nga xam ne Abu al Husayn Muslim Ibnu al Hajjaj al Qushayri, ñen di ko al Qushayri, moom it solo na jële ci moom, ab taalibeem la, taalibeem Yaxya Ibnu Ma'in la. Abu Dawud as-Sijistani taalibe la ci ki nga xam ne mooy Yaxya Ibnu Ma'in, wa gayruhum min al-xufaaz, ak ñeneen ñoo xam ni àgg nañ ci martabatu alxaafid. Diggante nag ak ki nga xam ne mooy imam Ahmad Ibnu Hanbal, ñoom ñaar ay xarit lañu woon, ay àndaloo noon, ànd nañ ba tàyyi dem uti xadis, yitte woo xam-xam bi di xam-xamu xadis. Waaye sax ki nga xam ne mooy Ahmad Ibnu Hanbal, nga xam ne mooy imaamu ahli sunna wal jamaa, solo na sax jële ci Yaxya Ibnu Ma'in ak ki nga xam ne mooy Abu Xaysama, nga xam ni ñoom ñi ay aqraan lan, loolu la ñuy tuddee riwayatul aqraan ak riwayatul mudabbaj. Ah, ñooñu kenn ku nekk riwayatul qarin an qarinihi, moo xam akbaru minhu sinnan aw bari na wala bariwul, loolu ca fànn ga la. Wa qaala Ali Ibnu al-Madini, Ali Ibnu Madini dafay wax ni intaha al-ilmu bilbasrati ila Yaxya bni Abi Kathir wa Qatada, wa ilmu al-Kufa ila Abi Ishaqa wal A'mash, wa intaha ilmu al-Hijaz ila ibni Shihab wa Amr ibni Dinar, wa saara ilmu haulaai sitta bilbasrati ila Said ibni Abi Arubata wa Shu'ba wa Ma'mar wa Hammad ibn Salama wa Abi Awaana. Wa min ahli al-Kufa ila Sufyan ath-Thawri wa Sufyan ibn Uyayna, wa min ahli al-Hijaz ila Malik ibn Anas, wa min ahli ash-Sham ila al-Awza'i, wa intaha ilmu haula'i ila Muhammad ibn Ishaq wa Haysham wa Yahya ibn Sa'id wa ibn Abi Zaida wa Waki' wa ibn al-Mubarak, wa huwa awsa'u haula'i ilma, wa ibn Mahdi wa Yahya ibn Adam, wa saara ilmu haula'i jami'an ila Yahya ibn Ma'in. Ali ibn Madini dafay wax ni xam-xam ca Basra ma nga teeri jee, bi maanaa mi ngi yem ci Yaxya ibn Abi Kathir, maanaam ñëpp moo fa teg tànk ci waxin, làkk bu nekk sa waxin, ak ki nga xam ne mooy Qataada. Waaw, bu ñu waxee xam-xam rek ca Basra, ñaar ñii moom kenn sutu leen fa, dañuy utiliser rek li nga xam ne ñoom la, noom la suñu làkk di utiliser, ah, su ko defee nit ñi gën a comprendre. Waaye ilmu xam-xam ca Kuufa ma nga yem, maanaam ko ko ndar keppoon mooy Isxaqa ak Amash. Waaye bu fekkee Xijaaz la, Mooy ki nga xam ne Ibnu Shihab ak Amr Ibnu Dinar. Waaye juróom benn yii mu wax ni seen xam-xam ca Basra, wa saara ilmu haulaai sitta bil Basra ila kan? Ila Saïd ibni Abi Aruba. Ñi ñëpp nag seen xam-xam boo ko boolee, ka ca gën a kawe mooy Saïd Ibnu Abi Aruba ak Shu'ba ak Ma'mar ak Hammad Ibnu Salamata ak Abi Uwaana. Ñi ñoo fa mujj teg ak tànk. Waaye nee na boo demee ci Kuufa, ña fa gënoon a ràññeeku ci xam-xam mooy Sufyaan as-Sawri ak Sufyaan Ibnu Uyayna. Waaye bu fekkee ci ahlul Xijaaz la, moom Xijaaz mooy ay xeer, bu waxee rek mooy Makka ak Medina ak noonu, mooy Malik Ibnu Anas. Waaye Shaam mooy imam al Awzaa'i, moom it mazhab bu yàggoon la. Waaye ñi ñëpp seen xam-xam tamit ka ko ndar képp ko ko boole mooy Muhammad Ibnu Ishaqa ak Haysham ak Yaxya Ibnu Saïd ak Ibnu Abi Zaida ak Wakiya, sëriñu imam Shafii boobu, ak Ibnul Mubarak Abdullah. Nee na Ibnul Mubarak nag ñoom ñii ñëpp moo leen gënoon a yaatu xam-xam, ak Ibnu Mahdi ak Yaxya Ibnu Adam. Waaye ñii mu la limal ñëpp, li ko commencé ca Yaxya Ibnu Abi Kathir ba fii mu wax, nee na wa saara ilmu haulaai jamian ila Yaxya Ibnu Ma'in. Allahu akbar. Nee na ñii ñëpp nag seeni xam-xam boo ko boole woon, ka ci gën a féete kaw mooy Yaxya Ibnu Ma'in. Lii tegtale loolu ci fànn gi ñuy wax nag, fànnu xadis bi bi zaat, wa shahida shahidun min ahliha, loolu la Alquran di wax. Mbir moom bu ne am na, nañu xool ne ko seede. Imam Ahmad Ibnu Hanbal moom moo def benn témoignage ci seede xamuk Yaxya Ibnu Ma'in ci ilmul xadis. Te xam ngeen ni imam Ahmad Ibnu Hanbal moom it fi mu toll woon ci mbiru xadis. Imam dafa wax ni kullu xadisin la yacrifuhu Yaxya Ibnu Ma'in fa laysa huwa bi xadisin. Nee na bépp xadis boo nga xam ni Yaxya Ibnu Ma'in xamu ko, ñu gaaral ko ko mu ni lii xawma ko, laa arifuhu, imam Ahmad Ibnu Hanbal nee na loola du xadis. Allahu akbar. Loolu day wane rek tolluwaayu niveau bi nga xam ni moom na Yaxya Ibnu Ma'in tollu woon ci wàllu sàkku xam-xam, wala sax ci wàllu xam-xam gi nga xam ne mooy fànnu ilmu mustalahul xadis. Moo tax imam Ahmad Ibnu Hanbal wax waxam ji nga xam ne wax ju rëy la. Waaye ki ko seede mooy kan? Ki ko seede du n'importe qui. Laysa ana wa laysa anta, laysa ana wa laysa anta, huwa imamu ahli sunnati wal jamaa, moom moo seede loolu. Fa in kaana mubalagatan fa mubalagatun maqbulatun fi xaddi dhatiha. Mubalaga la boo nga xam ni dañ koy nangu, ndax al mubaligu ki nga xam ne moo wax wax ji xam na li muy wax, te du n'importe qui. Wa in kaana majazan, loolu samay wax la, wa in kaana majazan lakinahu xaqiqatun fi lxaqiqa. Naam. Wa kaana yaqul, ba tey imam Ahmad Ibnu Hanbal daf daan wax ni saaxibuna rajulun xalaqahu llahu li hada sha'n yuzhiru kadiba alkadabin. Imam Ahmad ba tey daan na wax ni suñu waa ji, te mooy Yaxya Ibnu Ma'in, Yàlla daf koo bind rek ngir fànn gi, ngir rek mu mën a saytu sàmm xadiisu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ya ca wér ak ya ca wérul, ña nekk siqa ak ña nekk siq nekkul siqa, ñi nga xam ne dañuy fàtte ak ñi nga xam ne duñu fàtte, ñi nga xam ne dañu daif ak ñi nga xam ne daifu. Nee na Yàlla daf koo bind rek ngir fànn gi. Loolu dafay am parfois, nañu gis ko nga xam ni Yàlla daf koy may ci genn fànn, waaye Yàlla lum nar namm rek da koy utal ay sabab. Yàlla daf ko koy bëgguloo ba pare yombalal ko ko. Moo daal yonte bi sallallahu alayhi wa sallam an yassiruka lil yusra ba mu jeex, waaw, ak ya ci aju lépp, waaye loolu du maw doon. Almuhim, Yaxya dafa bëggoon xam-xamu xadis, daf ko bëggoon, waaye Yàlla defal ko ci ak yombudal. Ak yombudal mooy daf doo ko doon mokkal te daaw ko fàtte, waaye mu am ci ak ràññee bu baax a baax, am ci sawar. Moo tax mu ni daan na feeñal nari way narkat yi, nari narkat yi daan na ko feeñal. Nar nag du naru yàpp de, mooy kàcc.
Ñi nga xam ne dañuy kàcci, ñi nga xam ne alwaddaauuna lañu, alwaddaauun ak alkazaabuun ak alqasaasuun. Am na benn nettali sax bu reeru bu doxoon diggante imam Ahmad ibnu Hanbal, ñu nekk ci jàkka ja di julli, ñu toogee nga xam ne ñu tudde alqasaasuun, nga xam ne dañuy nettali ay xissa ak i xadis ak alwaaz, nit ñi di leen ci jox xaalis. Ñu nekk ci jàkka ja rek di nettali, ñu léegi naa Ahmad ibnu Hanbal wax nangam. Fekk imam Ahmad ibnu Hanbal mi ngi ci jàkka ji toog ak Yaxya ibnu Ma'in, moom sax xamul koy imam Ahmad ibnu Hanbal, waaye comme ñoom tollu woon nañ ci degré ci xadis foo xam ni xadis bu ñu wax ne imam Ahmad ibnu Hanbal moo ko wax wala Yaxya ibnu Ma'in moo ko wax, kenn dootul sikki sàkk ci wéru ko xadis bi. Mu nett ni imam Ahmad, dégg naa imam Ahmad wax nangam nangam. Bu mu paree imam Ahmad ni ko est-ce que xam nga kan mooy imam Ahmad ibnu Hanbal? Mu ni ko waaw. Imam Ahmad ibnu Hanbal ni ko man maay imam Ahmad ibnu Hanbal. Mu ni ko yow daal wax jëm wax sax xaw la tegg doog imam Ahmad, defoon naa daal xaaral ma rafetal ko, defoon naa ku yeew nga, waaye yow daal ku yeewoo di nga, ndax jàpp nga di adduna bi yëpp li fi nekk ci ay imam Ahmad ibnu Hanbal ni ñu bare, nga jàpp ni yow rek yaay imam Ahmad ibnu Hanbal. Yaxya ibnu Ma'in daal di koy kobas ni ko bàyyi ko. Kon loolu shahid la ci darajaam ci hadis. Beneen seede ki nga xam ne mooy Ibnu Rumi dafay wax ni ma sami'tu ahadan qattu yaqulu alxaqa fi almashayikh gayru Yaxya ibnu Ma'in wa gayruhu kaana yataxaamalu bilqawl. Nee na dégguma daal kenn muy wax dëgg ci mashayikh, ko name mooy borom xam-xami xadis yi, mooy di leen critiquer naan ci wér na wala wérul, ay riwaayam wér na wala ay riwaayam wérul, da naan mokkal waaye da daan fàtte, da daan mokkal waaye da daan jaxase, fulaan daif na, yooyu yëpp nee na déggul daal koo xam ne daf ko ci wax, am audace wax leen, corriger leen, ku dul Yaxya ibnu Ma'in. Nee na keneen ku dul ñoom nag da ngay ragal ginnaaw rek di wax wax ju rafet. Waaw, taxaamal, taxaamul nag baat la bu bari li muy firi, waaye sens bi nga ko jëfandikoo rek mooy du la wax daal correction boo nga xam ni da lay leeralal dëgg gi, soit mu noppi ci wala mu wax ko sa ginnaaw, waaye ba mu des nag Yaxya ibnu Ma'in. Yaxya ci boppam daan na wax ni maa raaytu ala rajulin qattu xataan illa satartuhu alayhi wa ahbabtu an ubayina amrah wa ma staqbaltu rajulan fi wajhihi bi amrin yakrahu walakin ubayinu lahu xata'ahu fi ma bayni wa baynahu fa in qabila dhalik wa illa taraktu. Nee na daal moom Yaxya gisuma kenn, du ma gis benn nit ci moom njuumte lu dul dinaa ko suturaal, waaye tamit dinaa bëgg tamit leeralal ko mbiram ma, dinaa ko suturaal waaye tamit dinaa ko leeralal. Waaw, mësuma tamit jàmmaarloo kenn ci mbir moo nga xam ni daf koy bañ, maanaam man du ma def loo nga xam ni nit ki day tax mu résister ma, maanaam du ma jox comportement boo nga xam ni day tax nit ki du ma accepter, waaye daal dinaa ko leeralal njuumte loolu sama diggante ak moom, muy lu am solo. Yenn saa yi nit nga corriger ko wala ci façon correction bi wala ci biir mbooloo wala nangam mu gis boppam, waaye bu rafetee rek mu nangu ko. Moo tax mu ni dinaa ko wax sama diggante ak moom, su ko nangoo baax na, su ko nanguwul ma bàyyi ko. Ci xëram ci jël xadis daan na wax ni katabna an ilkadabina wa sajjarna bihi tanuura wa axrajna bihi xubzan nadija. Nee na même xadis sax dañ ko daan bind di ko jële ci ñi nga xam ne xam na ni ay kadabina lan, maanaam ay kàcckat lan, dañuy créer ay xadis, waaye bu ñu ñëwee dañ koy boyale suñu fuur yi ñuy lakke suñu mburu, ñu génne ci mburu mu ñor xomb tubarkallah. Nga wan la nag ni xër gi mu xëroon ci jël xadis, di dajale xadis yi nga xam ni su ko defee nag bu paree mu segg. Moo tax daan na wax naan almaalu yadhabu xilluhu wa xaraamuhu turran wa tabqa fi gadihi athaamu. Nee na xatta tamit li muy fàggu nekk lu teey lu dagan, waaye tamit ay waxam nekk lu wér ci xadis. Te ne lii nag yonte bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko wax, jëlee ko ci borom bi subhanahu wa taala.
Yaxya ibnu Ma'in dafa génn benn bis nag di dem di aji, dem Makka, jóge fa dem Medina, demaat Medina di jaabante ndeysaan, ndax bëgg na cumuler ñaar yëpp, ndax bëgg na ñaari dëkk yëpp seen yiw dara du ko ci raw. Noonu la daan def su masaana aji ji. Aj gi nga xam ne moom la mujjee aj, dafa dem Medina ànd ak ay àndandoom, daal di génn dem uti Makkatal Mukarrama, ba am fu mu fanaan ci yoon wi, mu gént gis genn dégg benn haatif. Haatif nag mooy kàddu koy dégg te gisoo jëmm ci, di ko oonaa ko yaa aba Zakariya atargabu an jiwaari, na ko ah waa yow baayu Zakariya, boobu nag sori na Medina war a dem Makka, ndax da ngay bañ a dëkk ak man. Ba mu xëyee nag mu daal di wax ñi mu àndaloon ni leen dem leen Makka, man damay dellu Medina. Ñu dem, mu daal di dellu Medina, ay àndandoom ñoom daal di continuer dem Makka. Ndeysaan bi mu delloo Medina mu daal di fay génn àdduna, mu daal di fay am 3 fan daal di génn àdduna. Mi ngi génn àdduna nag wax na ni 7 fan ñoo desoon ci Zil Qaada ci atum 233. Loolu nag la alxatib al Baghdadi wax ci taarixu Baghdad. Waaye ku mel ni Ibnu Kalxaan moom dafa wax ni wax jooju Ibnu Kalxaan nee na wax jooju daal nekk na wax joo xam ne des na wér. Nee na wax jooju nekk na wax ju desee wër. Ibnu Xalkaan loolu la wax. Ndax lu tax mu wax loolu? Mu ne mënula aj ci at moomu ba pare génn àdduna ci Zil Qaada. Am na ñuy wax Zil Qaada nag, waaye Zil Qaada Zul Qaada yëpp amu solo. Waaw, nee na daal loolu xaw na am tuuti njaxas njaxas lu ci am. Ñu ni daal dafa génnoon, li gën a wér mooy Zul Xijja la génn. Ba mu ajee ba pare mu daal di dem Medina, daal di fay gaañu, génne fa àdduna. Bu fekkente ni at mii ñu wax ci la génn àdduna, kon mën naa aj na gaañu ci at mi. Mais bu fekkente ni Zul Qaada bi la gaañu, kon nee na aj ji moom kon wérul, du mën a nekk. Waaw kay, nee na bi mu génnee àdduna moom ndeysaan Yaxya ibnu Ma'in, loolu tamit boo demee ci téere bale di al irshad fi maarifati ulama al hadith, ki nga xam ne mooy ki ko taalif mooy Abi Ya'la al Khalil ibnu Abdullah ibnu Ahmad ibnu Ibrahim ibnu al Khalil al Khalili al Hafiz. Nee na Yaxya ibnu Ma'in mu ngi génn àdduna 7 fan yoo nga xam ni moo des ci Zil Hijja pour mu jeex, mooy ci at mi la wax ni mooy de atum 230 ak li nga xam ne mooy ñett, atum 233 ci même at mi la, waaye weer wi moom moo nekkul weer wala nga xam ne mooy Zul Qaada. Bu fekkente ni taarix bi nga xam ni moom la Abu Ya'la joxe, wala ñu di wax Abu Ya'la, ñu di wax Abu Ya'la, bu boobaa at ji kon mën naa nekk. Su ko defee ndeysaan noonu la faatoo ca Madinatul Munawwara. Ñenn ñi am na 77 at yu manqué 10 fan. Ñenn ñi taarix boobu wérul, taarix bi wér mooy 75 at, mooy 75 ans la am. Ñu waali Medina moo ko jullee ndeysaan, ñu suul ka ca Baqiya ca jëmmi soppem ba, te ka nga xam ne la daan défendre ay waxam di ko segg. Moo tax keroo biñ koy robi am na benn waay bu jiitee janaasa bi, mooy tàdd gi, ak tàdd mooy janaasa. Ndeysaan mu ngay wax ca kaw naan hada alladi kaana yanfi alkadiba an hadisi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ndeysaan ma nga jiitu ca kanam di dox, nit ñi bari lool, fuul bi tabarakallahu. Mu yëkkati kàddu yi naan hada alladi kaana yanfi alkadiba an hadisi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Kii moo daan défendre di dindi ay tuuma ak i nar ci waxi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax waaja rasaa ko, ndeysaan, jooy ko ni: zahaba al alimu bi aybi kulli muhdasin wa bi kulli muxtalafin min al isnaadi wa bi kulli wahmin fi lxadisi wa mushkilin yaxya yaya bihi ulamaau kulli bilaadi. Nee na borom xam-xam ba dem na, al alim, ki nga xam ni daf daan dindi bépp ayib, bépp ayib boo xam ni aji wax ci xadis daf ko dafa nekkoon ci moom, kooku moo ko daan dindi. Ak lépp loo xam ne ak wuutelan ci wàllu isnaad, moo ko daan lijjanti. Lépp loo xam ne wax mu la def la ci riwaaye ci xadis, ak loo xam ni ay problème la te yoo nga xam ni kat lottoon na boroom xam-xam yi dëkk yépp, lottoon nañ ci régler problème yooyu, kii moo ko daan régler, mooy Yaxya ibnu Ma'in. Kon nag mbokk yi, ni ñu koy waxee rek, boroom xam-xam ak dundam ci benn fan, dund benn fanam xajul ci téere, waxtuma la ak dundu 75 ans wala 77 ans nga bëgg koo wax ci ay minutes wala nga bëgg ko wax ci benn fan. Yaakaar naa ni kooku du mën a def lu dul rek nga tënk ko. Waaye boo ko tënkee tamit, tënk nga loo nga xam ni tënk rek moo ko mën a jeexal. Waaye boo ko tinkee tamit, tinki nga loo nga xam ni tinki ko du tax mu jeex. Kon nag hadihi nubdatun tarixiyatun qasiratun an xayaati aalimin taqiyin raidi madrasati ahli alxadisi alimam aljalil alwari almutqin alxafiz althiqa aljahbaz imamu aimati aljarxi wa taadil alladi kafaahu sharafan an shahida lahu imamu ahli sunnati waljamaa imam Ahmad ibnu Hanbal bimaqulatihi allati jadirun bi an tuktaba bimaai aldahabi walfiddati, ala wa hiya kullu hadithin la yacrifuhu Yaxya bnu Ma'in fa huwa laysa bihadithin, wa qawluhu inna hada arrajula xalaqahu allahu li hada alsha'n. ولولا خفت الإطالة لأرعفت بنات أفكاري في هذا البحر الساخر. فلله درك يا أبا زكريا، فجزاك الله عن الحديث وأهله وعن السند والإسناد والمتن واللفظ وعن الراوي والرواية وعن النقد والنقل. فنم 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 قرير العينين وفي الجنة راتعا، فنم قرير العينين وفي الجنة راتعا. جزاك الله كل الجزاء وجزاك الله كل الخير. أرجوكم بأعينكم الرضا، فعين الرضا عن كل عيب كليلة، ولكن عين السخط تبدي المساوية. والسلام عليكم ورحمة الله. هذا وبالله توفيق.